Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di ko aimer, di bës ci baaraam bi, pouce bi. Dafay tax vidéo bi viral ba ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey dafa am benn homme politique boo xam ne man daf ma yàgg a def cas quoi, ay mbiram, muy Moustapha Diop bi nga xamante ni actuellement dañ ko placé sous mandat de dépôt par la Haute Cour de justice ci lu jëm ci wàllu xaalis bi nga xam ne moom lañ doon pasar pasare ci pandémie boobu tuddoon Covid 19, te Sénégal yi dajale woon lu tollu 1000 milliards ngir xeexee ko mbas boobu noonu di Covid 19. Mais Moustapha Diop, man laataa sax Covid 19 bi, man daf ma yàgg jaaxal, parce que Moustapha Diop, il a occupé pas mal de postes dans le gouvernement de Macky Sall. Mais Moustapha Diop, man bi ma déggee baatam mooy bi mu nekkee député nii, ba ñuy lever immunité parlementaire am, mu jël parole di wax, man ci laay soog a dégg baatu Moustapha Diop. Man dama daan dégg Moustapha Diop ñu koy coow naan mooy xale xaalis, moo dëkk Louga. Xam nga déjà rek nekk ministre de la République, ñu lay woowee xale xaalis, loolu rek c'est un problème dans un état de droit. Yow nga nekk ministre de la République, état boo xam ne transparence lañ ciy séentu, bonne gouvernance lañ ciy séentu, ñu lay oowee yow xale xaalis, maanaam da ngay jël xaalis di joxe, di maye. Est-ce que ministre buy jël xaalis di battre di maye, kooku ci salaire am la koy jëlee? Mënul nekk, parce que yow mënoo nekk borom kër, am soxna wala am ay soxna, am njaboot, am ay charge par weer, yore kër, sa salaire bi ngay am nga jël ko di dem di ci battre, loolu mënta nekk. Il faut que nga tubb ci xaalisu réew mi, lu ñuy tuddee détournement de deniers publics. Te waa ji masuma ko gis ñu invité ko télé ci temps yooyu laa lay wax de, temps yi Macky Sall, masuma ko gis ñu invité ko rajo, wala boog mën naa am ñeneen ñu ngi ko doon gis ñu koy invité ci télé yi wala ci rajo yi. Mais man daal, en tout cas, bi ma déggee baatam mu wax après la chute de Macky Sall laay soog a dégg baatu Moustapha Diop. Te li mu nekk député, dem Assemblée nationale, nekk nag ku courageux nag ci côté boobu, parce que heure bu ñuy lever immunité parlementaire am, lever nañ immunité parlementaire am ñaari yoon, mais heure bu ñu koy lever dafay ñëw teew défendre boppam. Léegi man li ma jaaxal ci moom, mu ngi njëkk a nekk ministre Moustapha Diop 2 ans après l'élection de Macky Sall, ci lañ ko njëkk a def ministre délégué auprès du ministre de la Femme, de la Famille et de l'Enfance, chargé de la microfinance et de l'économie solidaire. Maanaam moom ministre délégué la njëkk a nekk en 2014, 2 ans après bi Macky Sall faloo. Mais boobu ba léegi, 2014 ba ni Macky Sall di daanoo 2024, ça fait 10 ans, masuma gis Macky Sall def remaniement te reconduirut ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diop ak Mansour Faye. Ñoom ñaar ñooñu, bi leen Macky defee ministre, di commencer di def ministre ba ni muy daanoo, heure bu defee remaniement da leen di maintenir ci même poste ministériel wala mu changer leen poste. Waaye mosuma gis benn remaniement am Moustapha Diop ñàkk ci bokk. Te man seen njëriñ laa gisul quoi, ñoom ñaar ñooñu, rawatina ak Moussa kii Moustapha Diop. Parce que bu ñu ko defee ministre délégué auprès du ministre de la Femme, de la Famille, de l'Enfance, chargé de la microfinance et de l'économie solidaire, waxuma la dara, mais affaire bi moo gudd, turu ministère bi sax dafa gudd. Te man masuma gis Moustapha Diop, man lu mu def ñu ne Moustapha Diop lii moo ko def, mu nekk lu concret quoi, lu nit mën a teg bët, wala ñu gis ko mu wàcc sur le terrain ñu ne Moustapha Diop lii la liggéey. Moom daal lu mu xam mooy sañse yu rafet nag lay sañse, takk ay veeram, xam nga, jël o bi defar ko ba mu nice. Xam naa loolu moo taxoon Tabaski Ngom fan ko sax quoi, ba jël xaalisu trésor bi jox ko. Mais man masuma gis Moustapha Diop ñu ne ministère am mooy def lii. Ku ko gis na ma ko wax.
Te Macky Sall masul def remaniement ba jëlee fa Moustapha Diop. Depuis bi mu ko defee ministre 2014 ba 2024, ministre délégué ba ministre plein. Ministère bu mu mujjee gérer mooy ministère du développement industriel et des petites et moyennes industries. Waa léegi ministère boobu, yéen foog ngeen ne ministère bu ndaw la, mais Moustapha Diop ban industrie la développé ci Sénégal laa leen di laaj. Mais Sonacos dafa daanu, ay Sodefitex ak maanaam usines yi Sénégal amoon yëpp daanu nërmeelu. Ñaata usine moo tëj sous Macky Sall? Waaw, moom fan la développé industrie bi? Non, bañ duree jàmm quoi. Wax dëgg Yàlla, ñun bëgguñ nit nekk ci jafe-jafe sax ñuy wax ci moom. Mais dama yàgg bëgg a def vidéo ci Moustapha Diop, mu nekk kaayam, nekk kaa bu ma yéem quoi. Maanaam yow ministre boo xam ne yow doo liggéey, man gisuma ngay def benn action, gisuma nga def benn innovation, gisuma nga progresser yow ci ministère bu ñu la jox, wala nga teg dara lu concret ñu ne kat Moustapha Diop moo def lii. Suñ ne la ministre du développement industriel, mais yow xanaa nga war a mën a développer sax ay industrie, ñu ne Moustapha Diop kat Sonacos daanu na, ñëw na yëkkatiwaat ko. Sonacos bi ñu ko yëkkatiwaatee nii ubbiwaat ko ci régime Diomaye Faye bi la. Sonacos dafa demoon ba daanu, bi Diomaye ñëwee lañ ubbiwaat Sonacos. Waa léegi yow usines yi nga xam ne sax état bi moo ko moom, yow mënoo ko développer, defoo benn innovation ci wàllu industrie. Man mosuma gis Moustapha Diop ñu ne invité nañ ko télé wala rajo, ñu ne mu ngi wax ci yan programme la am ci ministère buñ ko jox quoi. Petites et moyennes industries tamit man gisuma lu mu ci def. Xanaa boog bu ñu la joxee benn ministère di nga def benn réalisation boog, wala nga dégg ko mu wax. Mais temps yooyu daaw ma ko dégg man muy wax. Moustapha Diop nee naa leen bi Macky daanoo ba mu nekk député laa koy soog a dégg baatam. Dama daan dégg Moustapha Diop di gis photom nii rek. Non mais man xawma nag fan la téye woon Macky Sall ak lan la seq ak Macky Sall, mais moom laa gis ak Mansour Faye. Mansour Faye goro Macky Sall la. Dégg naa Macky dafa am reconnaissance envers lui parce que voilà, am na lu bari lu mu ko yombaloon ci digganteem ak rakkam bi mu ko bëggee. Xam nga léegi reconnaissance boobu moo tax mu téye ko di ko jox ay poste ministériel. Waaye man pour man nguur kenn du ko fowee di ci fay ay bor, parce que nekkul yow loo xam ne yow lool yow loo moom la, lu ñëpp bokk bokk la. Donc lu ñëpp bokk kenn du ci leble, kenn du ci fay bor. Compétence la laaj. Mansour Faye lu mu la mënti defal ci àdduna, Moustapha Diop lu ngeen mën a seq ci àdduna, lu mu la mënti defal ci àdduna, boo koy fay bu ko fayee ay poste ministériel, parce que poste boobu pour sénégalais yu am compétence la. Warul nekk affaire partisane, warul nekk affaire de reconnaissance, wala kii sama goro la, wala kii am na lu ma defal dama koy fayee poste ministériel. Non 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 non, état du caaxaan. Macky Sall nag moom nguur gi dafa demoon ba jàpp ne moom yëfu boppam la, moo ko moom, loolu la jàppoon. Mais wax leen ma rek gars yi, fan ngeen gisee depuis Moustapha Diop bi mu nekkee ministre délégué ba ni mu nekkee ministre du développement industriel, ndax Macky Sall mas na def remaniement changer Moustapha Diop? Te pourtant Macky Sall dàq na fi ay yoon yoon ci remaniement ay nit ñoo xam ne ils sont compétents, ay Awa Marie Coll Seck, Mimi Touré, Mary Teuw Niane, ñoom Ablaye Seck bu nekkoon ministre de l'agriculture, ay ñoom Mankeur Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye, ba ci Alioune Badara Cissé mi nga xam ne fidèle compagnon wu Macky Sall la woon au début, mais bi mu faloo mu xam ne kii mooy ki koy wax dëgg, ci la gaaw dàq ko, écarté ko, def ko médiateur de la République pour kooku sori ko. Loolu mooy wane ne Macky Sall soxlawul boroom xam-xam moom, parce que dafa am complexe wu boroom xam-xam. Moom dafa bëgg toujours di jiite ñoo xam ne moom moo leen di dominer, moo leen di dominer intellectuellement. Moo tax mujj gi soxlawutoon ay boroom xam-xam, ay saagakat sax la doon jël di leen def ay ministre, ay ñoo xam ne maanaam man ak ñoom a yem, amuñ benn compétence, ñu jox leen yenn ministère ñu koy gérer sans compétence. Te heure bu defee remaniement ñi muy dàq mooy ñu am xam-xam, ñi gën a ñàkk xam-xam mu maintenir leen. Te Moustapha Diop lu ko neex la daan def. Moustapha Diop, est-ce que xam ngeen Magistrat yi nekk Cour des comptes mas nañoo ñëw ci ministère am pour di ko contrôler, di ko auditer, di def seen liggéey quoi. Mu dàq leen, saaga leen ndey, ne leen vous êtes des magistrats corrompus, des petits magistrats, sortez de mon bureau. Tëj buntam, saaga leen. Mu ne leen vous êtes des petits magistrats. Te loolu amul dara lu ko ci fekk. Maanaam nguuru Macky Sall nguur gu doy waar la woon. Ñun Yàlla daf ñoo nattu woon. Imaginez yow nguur goo xam ne dafay réprimer ay nit yu deful dara, ay nit yu def ay post ci Facebook, ay nit yu am seen xalaat di ko wax ci réew mi, ay nit yu ànd ak Ousmane Sonko di takk ay bracelet, nga leen di jàpp di tëj, di fat ay sàcc, ay ponkal, ay raykatu nit, ay nit yu violé mu leer nañ ñi, ay ñoo xam ne détournement de deniers publics lañ def, ay nit yuy saaga magistrat ne leen génn leen sama bureau te ñoom ñëw di def seen ay liggéey, nga def remaniement di leen maintenir ci seen poste, di leen neexal. Léegi nag ñi gën a baax, gën a tedd, gën a am xam-xam, yow ñooñu nga dàq leen ci nguur gi, ne leen ci xaj, defu leen fi dara. Yow président bi bu nit toogee critiquer la rek yow nga dàq ko, mais bu nit ki saaga institution yi, parce que Cour des comptes c'est une institution, c'est une institution judiciaire, parce que du n'importe qui moo fay liggéeyee, ay magistrats souverains ñoo fa nekk. Moustapha Diop saaga leen, dàq leen, traité leen de petit magistrat, Macky Sall bàyyi ko ci nguur gi. Bëri nañ quoi, ku lim da ngay juum, mënoo lim ñëpp quoi. Macky Sall def na fi remaniement, jëlee fi ay nit ñoo xam ne ils sont compétents, jàng am xam-xam ci seen domaine, mu teggi leen dem ut ay nit yoo xam ne man ak ñoom a yem. Non seulement ministère yi ñu leen di jox amul dara luñ fay def, duñ fa yokk, duñ fa wàññi, lu dul ay détournement de deniers publics lañ fay nekkee, te mu ngi doon continuer di leen maintenir foofu noonu. Léegi ma ñëw nag ci lu tax ñu arrêté ko ci xaalisu Covid bi. Waa ministère du développement industriel, waa kooku lan lay dowee moom 2 et quelques milliards ci xaalisu Covid bi ne da koy jëndee ay masques? Man loolu laay laaj. Man pour man xaalisu Covid bi, ki nga xam ne moom moo waroon a gën a am xaalis mooy ministère de la santé. Ci xaalisu Covid bi ku ci gënoon a war a ëppale mooy ministère de la santé, parce que affaire santé la. Mais ministère boo xamante ni moom développement industriel des petites et moyennes industries, kooku ñu jox ko 2 et quelques milliards na ko am léegi jëndal ay masques ci lii. Man dama xamul ndax dafa am lu ñu seqoon ak Macky, di ñu leen di jox xaalis, après ñu génnee ci xaalis bi am lu ñu jox Macky. Man daal comprendre ma quoi, parce que Macky Sall moom li mu fi doon def genre business la, mooy président businessman boo xam dañ laa jox réew mi ngay ut ay commission di liggéey quoi, di ut xaalis. Macky Sall dajale na fi xaalis bu bari, am na ñu fi joteel tamit, dégg naa ñu ne xaalis la jotee ak ñoom. Ku gis Farba Ngom di nga xam ne prête-nom wu Macky Sall la. Tahirou Sarr pareil. Ñu ngi doon tudd Ablaye Sylla seen diggante ñoom ñaar ci mbiru prête-nom, ne xaalis sax moo ko yàqoon bañ am problème, Ablaye Sylla daw dem États-Unis. Ak malversation yu fi Macky Sall def yëpp bëri na quoi ci mbiru xaalis loo xam ne après day delluwaat ci moom. Waaye léegi Moustapha Diop ñu jox ko 2 milliards. Moustapha Diop ubbi compte BOA, Bank of Africa, jël benn gestionnaire de compte nommé ko. Kooku tamit tudd Moustapha Diop. Am na ñuy wax naan moom boppam la nommé, am ñuy wax ne koo xam ne Moustapha Diop la tudd comme moom. Waaye mën na am sax boppam sax la def gestionnaire de compte bi, ah c'est possible. Et puis lu mu def c'est grave. Moustapha Diop lu mu def c'est gravissime. Yow xaalisu réew mi ñu jox la ko, nga mel ni ku yore sa xaalis yow di yónni sa chauffeur muy dem di retirer ay 50 millions par jour, ay 100 millions par jour. Nga jël xaalis bi yow doo bindal kenn chèque, xaalis du am benn traçabilité, doo ko justifier, du nekk virement. Nga ne da ngay joxe ay marché ay nit ñuy jënd ay masques, ñi nga leen di jox ay 100 millions liquidité.
Maanaam espèce en espèce nga siy joxe xaalis en tant que état. Ana état yeeg di fay en espèce? Te état war a nekk loo xam ne maanaam lépp lu muy def dafay nekk lu am traçabilité, def ay virement, ay chèque, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy corps de contrôle yi, bu ñu ñëwee am fuñ mën a basé wu pour mën a xam ndax xaalis bu ñu la joxoon yow jaarale nga ko ci yoon. Mais Moustapha Diop jël xaalisu sénégalais yi di ko séddale nu mu ko neexee, te moment boobu ñun ñu ngi ci jaaxle bu métti, sénégalais yi sonn, sénégalais yi nga xamante ni ils vivent au jour le jour. Maanaam da ngay xëy rek dem uti dépense, yow boo amee dépense joxe, après bu subaa nga xëyaat dem utiwaat dépense, nekk ci extrême pauvreté. Ñu interdire la liggéey bi, ne la dootoo liggéey ti, restez chez vous, tëj leen ci kër yi, def couvre-feu, ku génn ñu jàpp la, dóor la dóor yi métti, toroxal la. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaw, ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, ñu dajale xaalis waroon cee jënd ay matériel médical, war cee équiper ay hôpitaux, profito ci quoi pour suñu hôpitaux yi am de bons plateaux médical. Ñi nga xam dañoo pauvre, ñu dimbale leen ci ñu am lu ñu lekk, parce que liggéeyatuñ, tëj nañ leen ci kër yi. Léegi ñoom ministres yi ak ñoom directeurs yi ak seen xarit di joxante ay marché, parce que boobu Macky Sall dafa voté lu loi d'habilitation pour def lu ko neex, parce que dafa profité ci affaire bi, def yëfu banditisme. Xam nga Macky Sall moom bandi la, jël xaalisu sénégalais yi di ko pàccoo, di ko tasaare seen biir, di ko séddoo. Ku wax ñu jàpp la, duma la, tëj la, ne la lu tax nga wax ci Covid bi. Ku génn heure couvre-feu bi, bu ñu la jàppee dootoo ko defati. Ndeke boobu ñoom ñu ngi séddoo xaalis bi. Xoolal ministère boobu noonu Sophie Gladima jiite woon. Sophie Gladima, ministère du pétrole et des énergies du Sénégal, loolu lañ ko dénkoon. Après ministère des mines dénk nañ ko entre 2017 ak 2020. 2020 2023 ci la nekkoon ministère du pétrole et des énergies du Sénégal. Waa koo xam ne ministère du pétrole la amee et des énergies, waa léegi kooku lan lañ ko joxee xaalis ci Covid 19 ba mu lekk ci lu jege 1 milliard yoo xam ne mënu ko justifier, 900 et quelques millions, di jënd ay machines yoo xam ne dafay presser ay huile. Mais loolu pour lan la quoi? Machine boo xam ne dafay presser huile, lan lay uuti ci xeex mbas? Loolu laay laajte, xeex Covid 19. Ba pare jënd na ay logiciel ah yoo xamante ni moom ministère am la concerné de, nekk ministère du pétrole et des énergies. Waaw, léegi ministère du pétrole et des énergies, kooku moom lu mu jëndee ay logiciels yoo xam ne dafa concerné ministère am moom, nga xam ne ça n'a rien à voir ak mbiru santé, di ko jëndee ci xaalisu Covid 19, xaalis bi nga xam ne ci la ñuy xeexee mbas mi, di benn pandémie boo xam ne dafa wër àdduna bi, ñëw attaqué ñu, bett ñu, ñu dajale 1000 milliards pour xeex ko. Moom mu ciy jënd moom ay logiciel pour ministère am. Ba pare loolu doyul de, mu jënd ci ay moto tricycle, mooy moto yooyu nga xamante ni dafay am genre remorque ci gannaaw di transporter ay bagages ak yooyu, ay marchandises. Xëñ na masque yi mu doon jënd ci la ko doon transporter quoi. Non mais ñii yëpp nañ ñu. Ba pare ba tey Sophie Gladima ci ministère am mu tabax ci maanaam ay travaux et aménagement pour l'unité de traitement gravimétrique. Xam nga loolu c'est technique, loolu maanaam dafa concerner moom ministère am, mais ça n'a rien à voir ak xeex pandémie bi di Covid 19. Ba pare ñu defaat acquisition de matériel de traitement pour l'unité de gravimétrie. Ba tey gis nga loolu yëpp tey ci xaalisu Covid bi la ko defaree, nee na ak ay surfacturation. Waa léegi ma te ne ministère bu nekk budget bu ñu lay votel Assemblée nationale, yow sa ay dépenses yi ngay def ci xaalis boobu nga koy defee. Waaye jël xaalis bu ñuy xeexee Covid 19 Nga ciy defar loo xam ne yow dafa concerné yow ministère du pétrole et des énergies. Mais loolu pour lan la? Te boobu ñuy soxla xaalis bi, ñu ngi toog di dee ci hôpitaux yi ndax manque d'oxygène. Ñi nga xam ne dañoo war a liggéey, liggéey wuñ, ñu ngi toog xiif, amuñ luñ lekk parce que amuñ luñ joxe dépense. Yow ngay jël xaalis bi daal di ko dugal ci leneen loo xam ne ça n'a rien à voir ak Covid 19. Xam nga ñi dañoo jàppoon ne Macky Sall du fi mës a jógee, loolu lañ jàppoon. Ah, moo tax il faisait ce qu'il veut, ah, di n'importe quoi. Moo tax wax dëgg Yàlla, ñii kenn waru leen a mën a bàyyi nii te yóbbuwuñ leen ci yoon. Tëj kaso rek lañ leen mën a def, parce que lu ñuy def dafa grave. Wax dëgg Yàlla, ñu jox la alalu réew nga koy pasar pasaree, di ci caaxaan, di ci fo. Macky Sall, président bu ñàkk fulla boobu, di la ci jàppale. Te li ci gën a métti, jamono jooju ñu ngi persécuté waa Pastef ak seen ay militants, seen ay sympathisants ak seen président Ousmane Sonko ak ay lieutenant ci yu ñàkk fayda. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne: innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Nguur gu bon bu duggee ci dëkk day yàq dëkk ba. Ñu gën a tedd ñooñu lay jàpp, di leen persécuter, di tëj ci kaso yi, di leen toroxal. Ñi gën a bon ñu promouvoir leen ne ñi ñoo gën a baax, mooy sàcc yeeg saagakat yeeg ñuy def lu bon, nga xam ne amuñ benn valeur. Jël mbaax daf ko exception, jël bon daf ko règle. Macky Sall noonu la doon diriger Sénégal. Ñoom daal dañoo dajale suñu 1000 milliards, ñoom ñëpp ñu profité ci, kenn ku ci nekk enrichiru, duy say poche ba mu fees, jox sa ay xarit xaalis. Sénégalais yi di gën a sonn, di dee ci hôpitaux yi, ñi ñu tëj seen kër, amuñ lu ñu lekk, amuñ lu ñu naan. Ñu jox Mansour Faye ne ko demal séddale leen ceeb. Ñii am ay xaaju saako ceeb, ñii am ay 3 kilo ak 4 kilo, ñii am ay ñetti guttu eau de javel ak ay ñetti saabu. Maanaam ñii amuñ xol quoi. Moo tax su ma gisee ay nit génn naan dañ leen di défendre parce que dañ leen di arrêter politiquement, man dama naan ñii est-ce que ay nit lañ wala ñii est-ce que bëgg nañ Sénégal? Mais yow naka ngay waxee ne Sénégalais nga bëgg Sénégal? Sénégalais yi dajale seen xaalis ci période pandémie di Covid 19, jox ko ay nit, ñu jël ko séddoo ko, profito ci malheuru Sénégalais yi, enrichiru ci. Yow nga ne Sénégalais nga, nga am ay mbokk yu ñàkk, yu pauvre, am sax ay mbokk yoo xam ne dee nañ ci Covid bi ndax manque oxygène. Yow nga toog politiquement parce que àndoog Ousmane Sonko ak Diomaye, nga ne lii politique la, dañ leen di arrêter politiquement. Dem bay défendre sax ay ñoo xam ne dañoo def détournement de deniers publics, mu leer nañ CENTIF épinglé leen ci ay 125 milliards yu jaar ci ay compte ñu koy paasante, nga taxaw ne yow yaay nekk avocat wu ñooñ. Yow nit sàcc sa xaalis, appauvrir la, te nit ki nekkul lu dul politicien moo tax mu mën a am accès ci sa xaalis pour sàcc ko. Yow nga ne da ngay toog ci télévision, yow ne da nga koy défendre, di dal ci kaw gouvernement bu bees bi nga xam ne reddition des comptes la ñuy def pour xaalisu sénégalais yi fu mu nekk ñu génnee ko. Képp koo xamante ni lekk nga xaalisu sénégalais yi, nga goqi ko. Man pour man nekk traître, nekk jaam, man te weesu loolu. Même boo bañee Ousmane Sonko, bañ Diomaye, mais bu nit sàccee alalu sénégalais yi, xanaa yow nga mën a supporter sax sénégalais yi faral leen ne ah, Diomaye de neexuma, Ousmane Sonko neexuma, waaye ñii dañoo sàcc alalu sénégalais yi, nañ ko delloo. Waaye yow parce que ñi sàcc alal ñi ñu ngi la ciy mosal, nga ne daal ñooñu kenn waru leen laal. Ñeneen ñi am na ñoo xam ne sax kenn mosalu leen, waaye en bu ñu am ci Diomaye ak Sonko moo tax ñu ne léegi képp kuñ laal rek ñu ne ñooñu ñoo nekk ci gannaaw règlement de compte politique. Loolu c'est gravissime. Nit loo ko bëgg-bëgg, bu defee naka sudul noonu, da ngay d'accord ne deful, def na naka sudul noonu. Nit loo ko bañ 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 bañ, bu defee lu baax, nangul ne def na lu baax. Waaye bëgguma Sonko, surtout Sonko nag lañ gën a bañ. Lu ñu def baaxul. Ku sàcc ay milliards, bu ñu la arrêté, ñu ne Sonko moo nekk ci gannaaw. Te mu nekk ay rapport yoo xam ne ay corps de contrôle ñoom ñoo ko def, teg ko fi mu leer nañ.
Te ci jamonoy Macky Sall lañ ko def. Ñii ñëw di exécuter rapport yi nga xam ne moom la ay corps de contrôle defoon temps yi Macky Sall, Macky Sall teg ci kuddam. Léegi ñoom ñëpp ñu jóg ne dañuy défendre ay sàcc, te am ñu sàcc ay portable ñu tëj leen, am ñoo xamante ni ay jur lañ sàcc ñu tëj leen, parce que dañoo criminaliser vol de bétail te criminaliser wuñ détournement de deniers publics de. Te détournement de deniers publics moo gën a garaaw xanaa vol de bétail. Lu ñëpp bokk nga jël ko yow aaki moo ko di ko lekk yaag sa njaboot, ba pare boole ko ak arrogance, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di bëgg ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso, moom mi nga xam ne deful dara lu dul contre Macky Sall. Ñu tëj Jomaay, tëj waa Pastef, di acharné wu ci seen kaw. Léegi ñi nga xam ne nag dañoo jël lu ñëpp bokk, ñu waroon cee tabax ay hôpitaux, tabax ci ay tali, tabax ci ay case de santé ci village yi, defal leen ci courant, defal leen eau potable, tabaxal leen ay écoles yu baax. Ay nit yu ne ñoom dañoo jege président wala ñu nekk dans le gouvernement, ñu sàcc xaalis boobu. Yow nga toog ne ñooñu ñoo baax, ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye ñuy fexe pour kenn bañ a sàcc, nga ne ñooñu ñoom ñoo bon. Man pour man nekk traître man te weesu loolu. Képp ku koy def traître nga. Xëñ na ñi leen di défendre ñooy ñi nga xam ne ñooy descendant wu ñi nga xam ne ñoo doon jàpp seen moroomu nit ñu ñuul ñi di leen jaay tubaab yi. Mooy temps esclavage, xam nga am na nit ñu ñuul ñoo xam ne dañu doon fipp di bañ ne kenn du leen jàpp daf leen jaam. Am ay nit yuñ jël, ñoom la ñuy tuddee làppato, ñu ànd ak tubaab yi di dem di jàpp seen moroomu nit ñu ñuul ñi pour tubaab yi jàpp leen jaam dem jaayi leen. Man dama jàpp ne ñiy défendre sàcckat yi ñooñu ñooy seen maam. Man loolu rek laa gëm, parce que traître moom traître rek lay doon. Traître boo ko amee traître ngay doon ba faw. Kon encore une fois, nguur gu bees gi, bu leen mas a dellu ginnaaw ci reddition des comptes yi, dem leen ba jusqu'au bout. Te ngeen bàyyi xel tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy les martyrs. Il faut que justice soit faite parce que dañ leen a rey, ak ñi nga xam ne dañ leen torturer, ñoom Pape Ablaye Touré, ñoom Alassane ak ñeneen ñi nga xam ne torturer nañ leen. Loolu tamit dossier yooyu war nañ ci jublu, ndax loolu bokk na ci lu tax ñu fal leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.